Te macha Allah, ñëpp xam nañ yéeneem ci dëkk bi, ñëpp xam nañ yéeneem ci imam bi, ñëpp xam nañ yéeneem ci doomu dëkk bi, moom ak ñim àndal ñëpp. Parce que yéene Alioune Sow tey, macha Allah, mooy yéene Mamadou Ndiaye, mooy Bokar, mooy Mbay ak ñi fi toog ñëpp. Waaw, kon nag kooku tamit amuñu fayam, ndax tey jii defe naa lu mu def ci Baye Kelly, dégg naa keroog message bi jàlloon na, nee na moom lépp lu mu deful ci dëkk bi wala defu ko ci imam bi rek, daf koo amul. Lépp lu mu am yéene na ko dëkk bi, te lépp lu mu amul tamit dina ko jéem. Kon loolu moom defe naa kum doyul dara du la doy. Te defe naa nag Baye Mama tamit lu mu ko fi indi rek du sens mérite la, mérité ne ko, macha Allah. Di leen ñaanal yéen it, yéen ñi nga xam ne yéen a ko dar, parce que bu ngeen soxoroon wala ngeen iñaan wala ngeen demee neneen, tey bu taxawoon ne damaa bëgg a def lii, di ngeen taxaw ne ah, ànduñu ci wala ngeen yàq, parce que fii lu nekk a ngi fi. Fii gis nañ fi lu nekk, dégg nañ fi lu nekk, waaye yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, làq leen fa yàq eggul.
Ndax sunu gàmmu bi paase, man dama ne Aliou Sow moom dafa bëgg sunu imam bi, ndax bi Maodo taxawee fii la génne 100 000 def ko ci gàmmu bi, ñëpp rafetlu ko. Mu delluwaat tey ne comme sëñ bi dafa soxla mbaar muy jàngalee doomu dëkk bi, ndax dafa ne mbaar mi du mbaaru Baye Mama Kelly, mbaaru dëkk bi la. Ndax dafa du ay doomam rek ñoo siy jàng, bu doon ay doomam mu yem ci biir kër gi. Kon Aliou Sow bu defee mbaar bi, dëkk bi la ko defal, defalu ko Baye Mama Kelly, defal nañu ko ñun, parce que ñun ñi aussi bu ñu Yàlla xëy na may ñu mën ko def, ñun dañ ko def. Kon bu ko defee dañ ci war a ànd ak moom, bàyyi suñu lépp ñëw. Ndax daara ji, je pense que ni ñi fi jaarul bëriwul. Daara bi ñi fi jaarul bëriwul. Man mii jaar naa ci, Pape Sadio mi def naa, jaar na ci, ay ñoom Omar Ndiaye ñëpp jaar nañ ci daara bi, ñëpp jaar nañ ci daara ji. Kon tey bu defee lii, defulu ko Baye Mama, ñun la ko defal. Kon ñun loolu dañ ko ci sant, di ko ci gërëm, ba pare di ko xamal ne nag li mu def nii, ñun ñu ngi ci ginnaaw. Même bu dul woon lii sax ñu ngi woon ci ginnaaw, waaye dinañ gën a dolli nag toppaat ci ginnaaw Aliou Sow, ndax ñun moom la ñu gis. Ndax nit ki moom bu fekkee ni boo taxawee mu taxaw, boo toogee mu toog, fu mu la joxoñ da nga ànd ak moom. Kon donc ñun ñu ngi ci ginnaaw essentiel tey, ñu ngi ci ëllëg, ndax essentiel suñu essentiel du Aliou Sow rek, na Aliou Sow ci daara ji la bokkoon. Bu génnee nag créé mouvement tuddee ko essentiel, dañuy ànd ak moom, doon ñun ñëpp ñu nekk.
Tey le président de l'essentiel mooy Aliou Sow moo commencé, mais ñaan nañ Yàlla ñee ñëw fi mu yem, ñeneen eggale loo xam ne mooy gën a mucc ayib, incha Allah. Gërëm nañ ko bu baax a baax nag, baax a baax, vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci acte yi mu def yëpp, non seulement à travers Kamb, mais tamit ci commune bi fu nekk am na fu muy dem di fa def ay teraanga. Te loolu nit lépp lu mu mën def ci lu baax ci dëkk, dañ koy encourager, dañ koy tàccu. Maanaam seetuñ ko ñun benn bët, ay bët bii la ko defee, pour phase fee la nekk ak fële la nekk, fi mu nekk intéressé wuñ. L'essentiel li ñu intéressé mooy li muy def lu baax la ci askan wi, askan bi soxla nañ ko, askan bi bëgg nañ ko. On applaudit de deux mains, kontaan nañ ko lool, tey dañ ko accompagner ci lépp lu ñu ko mën a accompagner, incha Allah.
Xam lépp wax lépp baaxul. Ñun ñëpp jege nañ ko, parce que ñun ay grand frère ñooy ànd. Kon donc moom bu demee bay def lii nii, social da ko mos a def. Loolu moom si deretam la, seen yaay la ba si moom. Kon donc am na loo xamante ni bu ñëwee di ko def, am lu mu soxla tamit, ñu jàppale ko si. Suñu frère la, mën na ñoo bokk ndey ak baay, mais Yàlla na ko Yàlla jàppale ba li muy yóotu Yàlla teg si, parce que moom bu amee poste responsable fii, man maa la wax nii, man naa la ko waatal si Yàlla, bés bu amee poste du fete kenn, ñëpp kenn ku si dina si gis boppam. Waaw, wax bi moom dama koy gàttal fii. Vraiment macha Allah, Yàlla na ko Yàlla jàppale, jàppale mboolum jullit.
Parce que ñun ñëpp dañoo jaar ci daara ji, ñu xam Baye Mama ñaanam fu mu toll ci ñun. Rawatina man, boo gisee ma naan man maay Baye Fallou Baye Mama, parce que man ci Baye Mama la, bu dee benn araf ci Baye Mama Kelly laa ko mokkalee. Moo tax du ma fàtte bu ñu waxee ma la man maay Baye Fallou Baye Mama Kelly. Aliou Sow suñu frère la. Man mouvement bi, bi ma ko déggee ba tey di ko rafetlu, li tax ma gën ci kontaan, parce que dëkk bi bu fekkee Aliou Sow suñu frère la, ñu màggandoog moom fii, ñu gis ni muy jàppalee doomu dëkk bi ak li mu bëgg. Kon bu fekkee ñun bëgg nañ baax, bëgg nañ tamit ku baax, duñ soxore doomu aadama, dañuy topp ci ginnaaw ñu jàppale ko, te loolu mooy dëgg. Balaa ñu dem di jàppale ñeneen, ñu dem jàppale suñu mbokk. Aliou Sow suñu mbokk la, suñu frère la, suñu rakk la. Yaa ngi dégg? Rawatina nag li mu def ni kër imaam, imaam ku nekk xam na ni Yàlla rek ak yonent bi moo ko ñor, du xaalis. Xëy na lii doomu dëkk bi la koy defal pour ñi fiy jaar jàng fi. Képp ku fi jaar jàng, imaam amaana Yàlla suñu Borom da koy fay tiyaaba li mu taxaw rek ci xale yi jàngal mokkal alxuraan. Loolu dong la, mais du xaalis, du dara moo jiital imaam, soxlu ko. Yaa ngi Léegi nag l'essentiel que mooy ñun jeunes yi ñoo war a takku topp ci ginnaaw Aliou Sow, jàppale ñu Mamadou Ndiaye ak ñoom Bokar, te xam ne Aliou Sow doomu dëkk bi la. Man de dama koy rafetlu. Man nag li ma leen mën a wax mooy man sama bopp laa xam ak sama njaboot ak ñi ma lu lépp lu ma mën a def, incha Allah xëy na jotagul, mais maa ngi seen ginnaaw daal, topp di seen ginnaaw.
Ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant di gërëm bu baax sunu papa, sunu imam, sunu sëriñ, sunu xarit, ndaxte Baye Mama mënoon na nekk sunu sëriñ, nekk sunu papa, te tamit du nekk sunu xarit. Waane suñu ko gisee ak ni muy def ak ñun, tax na ñu gën ko ñemee. Comme ni ma ko waxee sànq bi may yëgle nit ñi, li ma ci waxoon mooy que ni jafe na koo xamante ni jaarul ci daara ji. Jumaa ji, sam pap moo fi nekkoon imam. Maa ngi fi ñëw keroog, Baye Mama di ma ko fàttalil, mu may expliquer histoire bi ak ni mu demee woon. Mu ne ko sam papa dafa ne ko soo ko yorul, amul ku ko mën a yor. Am na lu bëri nag loo xamante ni ñun Yàlla dimbali nañu ba ñu xam ñan ñooy suñu ay waajur, ñu xam aussi capacité bi ñu am ci diine l'islam. Mu nekk cant yi Yàlla gu wér a wér a wér. Comme ni ñu koy wax léegi, jafe na fii ku fi jaarool ci xale yi dëkk bi. Aliou Sow, Aliou Sow doomu dëkk bi la. Tey mu ngi dëkk Kër Massar, teewul li mu séq ak waa Kër Mbay Fall ak Kàmb fii, séqu ko ak waa moom fi mu dëkk. Kon nag tey ñun devoir la ci ñun ñu jàppale ko, devoir la ci ñun ñu accompagner ko ci mission bi nga xamante ni moom mooy l'essentiel. L'essentiel nag dafa juddu, yaakaar naa ne du pour Aliou Sow, te mouvement bi wuyoo na aussi turam. L'essentiel mooy maanaam nga nekk ci lépp loo xamante ni dafa war pour nit ñi nekk ci, te yaakaar naa ni aussi ci mouvement bi tamit ci loolu lay dox. Ñu sant Yàlla bu baax bi nga xamante ni dem na barki démb ci école Kër Mbaye Fall 1 bi, mu yëkkati benn montant bu takku mu jox leen ko. Ñooñu tàmbali nañ liggéey bi ba envoyé nañ ñu photo yi, ne ñu nañ ñëw ñu defaat visite de chantier, ñu wane ne ñoom ni loolu ñu fa yónni woon defar nañ ko, macha Allah. Barki démb ci gàmmu gi la woon. Gàmmu gi ñëpp gis nañ aussi loxoom ni mu ko ci defee, maanaam la mu joxe woon moom la ñu gàmmuwee ba mu des. Loolu tamit sant Yàlla la. Tey mu ñëw mu xool daara ji, mu ne daara ji tamit da ciy def, parce que daara ji sunu daara la, ñun ñëpp fii lañ jaar. Daara ji patrimoine la, fii sunu patrimoine la, maanaam sunu moomeel la. Suñ fi soxlaa dara du lu ñuy wàlli yaani wala ñu koy ñaan wala dara. Rawatina nit mu nekk sa sëriñ, nekk sa papa, dafa neex. Ñoom ñiy toog fii, ñoom ñii ñëpp sant naa leen, sant naa leen bu baax. Su ma nee sant naa leen, am na loo cant goo xamante ni nit mënu ko sant boppam. Waane it Aliou Sow mënoon na yëkkati lii, ñoom ñu bañ ci ànd. Su boobaa it Aliou Sow su bëggee def dara fii tamit du mën a nekk. Waane gis nañ ñu doomu dëkk bi yépp, ñoom nañ taxaw, ñu ne base l'essentiel Kàmb la nekk. Soo gisee loolu nag mooy ñi doon ànd depuis ñu nekk ay xale yu ndaw, tey ñoom ñoo taxawal benn mouvement ne tey ñuy taxaw pour soppi dëkk bi ak ni muy doxee. Donte ne lu bëri te mouvement bi mouvement national la, mouvement national boo xamante ni muy accompagner son excellence le président Macky Sall ci lépp loo xamante ni président da ci yëngu, ñun ñu ngi ciy yëngu. Tout dernièrement président bi muy dem tournée, dañoo jël suñuy ay oto, jël suñu ay moyens yu mat sëkk, ñu ànd ak moom def le tour du Sénégal, ñu ñëwaat. Suba bu ko doon defaat, incha Allahu rabbi, dañuy ànd ak moom. Kon nag Baye Mama, ñun ñu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, nga ñaanal ñu ndaw yi nga xamante ni yëpp ñu ngi fii tey, muy ndaw Sénégal yëpp, ndaxte boo ko ñaanee Yàlla dina ko nangu, ndaxte ñun xam nañ jumaa ji ku génn àdduna nga taxawu ko, ku gane ci àdduna nga taxawu ko, waxtu yi juróom ngay jiite nit ñi, nga xamal nit ñi kuy Yàlla, xamal leen kuy yonent bi, jàngal leen alxuraan.
Kon nag Seydou Gueye, ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, parce que su taxawee mu ne man maay Baye Fallou Baye Mama, dafa am lu muy tekki. Xam na ni mënul jëndal Baye Mama oto, mënu ko jëndal kër, waane it dina am benn pas-pas goo xamante ni dina taxaw ci wetam. Moom mu doon ndaw, Yàlla may na ko kàttan boo xamante ni yenn yi mën na ko dox. Te xam naa it yëg-yëg bi mu am ci Baye Mama, moom ci fans club bu Baye Mama lay bokk. Waaw, maa ngi nuyu aussi samay jigéen. Baye Mama, ɓeeɗo sukaaɓe ɓe njiiɗaa ɓe ɗo en, ko Penda Sarr e Sokhna Faye e Dieyla. E o ni wonde Tala Séeréer o. Maanaam maccu ɗumen o. Maanaam kala ko ngonmi, eɓen heen. Kala ko ngonmi fof, eɓen heen. Minen noon kadi, min njettiri Allah, min njuuli e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Min njetti Allah ndu waddi men nde ndu ngannduɗaa haa Allah waɗi. Ngonɗaa baaba men, ngonɗaa sehil amen, ngonɗaa ceerno amen. Min ñaaganimaama Allah moƴƴere. Mais rek ñu waxaat ko encore ci wolof. Moo ne maanaam suba Baye Mama bu soxlawaatee leneen tamit dafay ñëw. Su la neexee bii bu ñu demee ba woon ginnaaw rek, woote waatal nel da ngaa soxlawaat leneen. Ci kattan suñu borom dañ ciy taxaw pour plusieurs raisons. Ɓe nganndaa ɓe noon nganndaa. Kala Allah mo Allah waɗi kadi anndi, meɗen haala, meɗa haalta. No waɗi kadi kala jogiiɗo heen nanɗi moƴƴi, so yalti he vidéo o, ma yimɓe paam ko njiɗmi ko haalde. Min njettirima Allah no feewi. Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy santaat encore. Parfois il faut ñu wax pulaar pour que xam nga ñoom suñu ay mbokk lañ, yàgg nañ fi, mais pulaar bi moom, ñun ñëpp santale naa leen ko Yàlla, ñaanal nañ ko ñun ñëpp mu gudd fan, mu wér. Soo gisee nag ma woolu leen ne leen kaay leen ñu dem, ñu yóbbu mbir mi, dafa fekk mbir mi Aliou Sow moom mi ko jox si boppam, moom moomu ko. Ñun ñii ñëpp ñoo ko moom. Ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak Aliou Sow depuis muy xale bañ toll, Yàlla def ñu toll nii tey. Yàlla nañu Yàlla fanqal lépp lu nga xamante ni dina dox suñu ay diggante. Yàlla bay fi way jur yi, Yàlla may ñu xaalis bu bari. Wasalaam.
Ko min haalata.
Eyi, haala nekk na, haala nekk na.
Eyi, enen fof en ndenndata njetten Allah.
Waaw, nee na ñun ñëpp ñu bokk sant Yàlla.
Juulen e Annabi sallallahu alayhi wa sallam.
Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Njetten Allah, Allah baɗanɗo men ɗo ni.
Ñu sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu defal lii.
Ñaagoɗen mbo kadi yo ɓeydan en.
Ñu ñaan Yàlla daal di dolli.
Ñaagoɗen mbo yo muñan en.
Ñu ñaan Yàlla tamit mu yokkal ñu muñ.
Ñaagoɗen mbo yo barkinan en.
Ñu ñaan Yàlla mu barkeelal ñu.
Ngam horma Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam.
Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ɓikkon kon kam fof mbiyatmi ko ɓe njaaraama.
Nee na doom yi da leen di wax yéen ñëpp jërë ngeen jëf.
Ɓe kaali goonga.
Ndax wax nañ dëgg.
Wooru ndaw ko jannginmi ɗo.
Nee na ndax bëri na ñu mu jàngal fii ci dëkk bi.
Kono ndaw ko heewi heen yaaɓe nattumi ɗumen yiide.
Nee na bëri na ci ñoo xamante ne dem nañu gisatu leen.
Mi janngini ɗo haa jannginmi ɓe mecce.
Nee na am na ñi nga xamante ne jàngal na leen ba pare dugal leen métier.
Haa ɓe mbaawi mecce, ɓe keɓi kayitaaji maɓɓe.
Ñu dem ba dem dugg métier ba mën seen métier bi, am seen kayit.
Yante ko ɓe jannginno, janngunoo ko e Qur'aan.
Mu ànd ak li nga xamante ne jàngoon na ci Alxuraan.
Jooni mi anndaa ɗo ɓe keedi.
Te am na ñu bëri ñoo xamante ne xamul sax fu ñu féete.
Ɗum noon onon.
Kon nag yéen ñi.
So Allah waɗi kon ɓikkon.
Nee na Yàlla def na ngeen nekk ay doom.
Kon hoddiiɓe.
Ngeen nekk ay dëkkandoo.
Kon musidɓe.
Ngeen nekk ay xarit.
Ɓiɓɓe wanndiraaɓe.
Li nga xamante ne ay doomu mbokk ngeen.
On dañi oɗo miijo, on dañi oɗo anniya.
Ngeen am yéene bi, am li nga xamante ne mooy yéene bi.
Aliou ne waawno ɗum yiɗde waɗde.
Nee na Aliou bëggoon, mënoon na ko bëgg a def.
Kono noon so dañaano puusooɓe.
Waaye bu amul woon ñu ko ci poussé.
Walla bonnitooɓe.
Wala ñu am ñi nga xam ne dañuy ñëw di yàq.
Waawa wonde.
Nee na loolu du mën a nekk.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Robinet ɓiiƴeteeɗo tan ndiyam saama.
Nee na robinet bi nga xam ne ba nga koy tijji rek ndox wàdd.
Kono jërëjëf tuyau lelnaaɗo e leydi na adda ndiyam ɗam.
Nee na jërëjëf tuyau bi nga xam ne moom lañu lal ci suuf si ba mun a indi ndox mi.
Ɗum noon mbiyen ɓe ɓe njaaraama.
Kon nag mu ne jërë ngeen jëf.
Ɓe njaaraama, yo Allah yoɓ.
Mu ne jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay.
Yo Allah ɓeydan ɓe.
Yal na leen Yàlla yokkal.
So Allah jaɓi.
Nee na bu soobee Yàlla.
Allah de anndi ko waɗata.
Nee na Yàlla moo xam lu muy def.
Allah anndi ko waɗanta men.
Yàlla moo xam lu ñuy defal.
Ɓerɗe men ne ngonde e maɓɓe.
Li nga xamante ne mooy suñu xol ànd na ak yéen.
En mbiyata ɓe no Banu Israila mbino ni Muusa.
Nee na duñu wax nag li nga xamante ne moom la Bani Israil waxoon Moussa.
Ɓe mbi mbo ko yah.
Waa Bani Israil dañ ko waxoon ni demal.
Aan e musidɗo ma Haarun.
Yow ak sa mbokk bi di Xaaruun.
Minen kam ɗo ko min jooɗi, min njahaani.
Ñun nag fii la ñu toog, duñ dem.
Alaa, minen min mbiyaani ɗum.
Mu ne ko déedéet, ñun duñu wax loolu.
Min mbi.
Ñun dañuy wax ne.
So Allah haaji.
Soobee Yàlla.
E miijo mon moƴƴo.
Ak seen xalaat bu rafet.
Kala ɗo ngonɗon.
Lépp fépp foo leen nekk rek.
E ballal Allah.
Ci li nga xamante ne Na ci dañuy ànd ak yéen.
Minen ngonde mon. Kala ɗo ngonɗon.
Fépp foo leen nekk.
Minen ngonde mon.
Ñoo ngi ànd ak yéen.
Enen fof ndenden.
Nee na ñun ñëpp ñu bokk.
Mbeɗen Allah juuɗe.
Ñu tàllal Yàlla loxo.
Ñaagoɗen Allah.
Ñaan Yàlla.
Yo Allah waɗan ko ɓuri e men.
Yàlla nañu Yàlla defal lu gën ci Lépp lu gën ci ñun Yàlla defal ñu ko.
Kala ko ɓuri e men, yo Allah waɗan en. So njehii.
Nee na boo leen demee.
Mbiyen Aliyu mi salminiima.
Ngeen wax Aliou mu ngi koy nuyu.
O jaaraama.
Mu ne ko mu ngi koy jaajëfal.
Duwaaw noon kam ɗum du'et tan ɗum kam.
Ñaan moom dañuy ñaan rek fu ñu toll.
Oto mbinoomi o, o addi ɗum.
Ah, nee na oto bu mu waxoon indi na ko.
Nde Jibril wuuri nde ɓe tawi kam oya galle.
Nee na bu Jibril di dund fekkoon na ko ci kër gële.
Allah waɗi ñande heen min jeewti.
Nee na Yàlla def jour boobu ñu waxtaan.
Mboomo min ko oto njiɗmi ngaddanami.
Mu ne Aliou, man de dama bëgg nga indil ma oto.
O wi ko min jannginanno mbiyamo ko.
Mu ne Aliou ne ko yaa ma doon jàngal, mu ne ko waa dëgg la.
Ngaddanɗaa ko mobile.
Mu ne dama bëgg nga indil ma oto.
Mi jolna heen, mi jola heen, mi dogna hay so mi yiyata.
Nee na même fekkee du gis sax mu yéeg ci daal dawal.
O wi inchallah.
Mu ne ko incha Allah.
Ndeke noon.
Mu ne ndeke nag.
Hade ɗum ɗo.
Nee na balaa lii.
Ko baɗantunooɗo mi e sirru Allah.
Moom da ko doon defar rek ci li nga xamante ne ci sirru la, ñoom ñaar rek la.
Hambo waɗantunoo mi e sirru Allah.
Nee na daan na ko jox li nga xamante ne ñoom seen diggante rek la.
Ay Mamadou, hay ñande ngarton jama.
Nee na ndax Mamadou nee na jour bu ñu ànd ci jumaa ji fee.
Ñande heen no jewtuɗon, no mbaɗirton haa gasi.
Nee na jour boobu toog nañu waxtaan lu ñuy def yëpp.
Inchallah won ko illi o wallimi.
Mu ne incha Allah am na lu mu jël daal di ko dimbali.
Machallah, machallah.
Macha Allah.
Noon ñaagoɗen Allah koy.
Kon ñu ñaan ci Yàlla.
Yo Allah ɓeydu.
Yàlla ko Yàlla dolli.
Yo Allah hebbin hono mooɗon.
Yàlla na leen Yàlla yokk ñi nga xam ne dañu mel ni yéen ci dëkk bi.
Ɗum noon eɗen ñaago Allah.
Mu ne kon nag ñu ñaan ci Yàlla ne.
Eɗen ñaago.
Nee na ñu leen di ñaan.
On njaggodiri.
Nee na bu fekkee yéen a ngi jàpp.
Oɗon liggo.
Yéen a ngi liggéey.
Njaggodire sabi Allah.
Nee na ngeen jàppante te Yàlla tax.
Mballodiron sabi Allah.
Ngeen dimbalante te Yàlla tax.
Gooto fof hoolo goɗɗo.
Nee na kenn ku ne nga wóolu sa morom.
Tinnoɗon.
Nee na ngeen góorgóorlu.
Njiɗon ɓeydaan.
Ngeen bëgg li nga xam ne mooy yokkute.
Njiɗon ɓeydaan.
Ngeen bëgg yokkute.
Woto hay gooto wi eh.
Nee na bul kenn wax lii, bul kenn xeeb dara.
Onon fof mballodire.
Nee na yéen ñëpp dimbalante leen.
Njaggodire.
Ngeen jàppalante.
Politique bonaani.
Nee na politique araamul.
Politique koko feewnata.
Nee na politique dafay defar.
Ngel ɗo dingirel noon ngel hatojini e feewneede.
Nee na li nga xamante ne mooy dëkk bi bëgg na ku ko defar.
E ngel hatojini e walleede.
Nee na dëkk bi bëgg na ñu leen dimbali.
Te oɗon nganndi e ngel tardi.
Nee na dëkk xam ngeen ni dëkk bi dafa tardé.
Ɗum noon so tawi on ndariima onon sukaaɓe nokku o.
Ngeen ñi nga xamante ne yéen a dëkk fii ci dëkk.
E wallooɓe mon fof.
Ak ñu leen di jàppale.
Oɗon njiɗi feewnude.
Bëgg ngeen defar.
Yo Allah wallu on.
Yal na leen Yàlla dimbali.
Yo Allah semmbin on.
Yal na leen Yàlla may kàttan.
Yo Allah timminan mon miijooji ɗi e anniyaaji ɗi.
Yàlla na yokkal li nga xam ne mooy wér bi ak.
Inchallahu enen ngondi.
Nee na yéen ak ñoom.
Jamma e ñalawma.
Nee na guddi ak bëccëg.
Kala waktu eɗen ndu'o.
Ñu ngi ñaan.
Aliou, yo Allah ɓeydan ɗum.
Nee na Aliou tamit Yàlla ko Yàlla yokkal.
Yo Allah ɓeydan on onon ne.
Yàlla na leen Yàlla yokkal yéen Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bi jaahi Rasulullah. So o haa jooni mbiyama ko puɗɗotooɗo.
Nee na dafay wax Aliou ni dafay soog a commencé.
Ko cukalel.
Da xale la.
O woni koye ŋabbude.
Dafay yéeg.
Yo Allah reen en. Reena mo.
Yàlla nañu Yàlla sàmm, sàmm ko.
Reena julɓe fof.
Sàmm jullit ñëpp.
Yo Allah dandu en.
Yàlla nañu Yàlla musal.
Danda mo e hunnduko e yitere.
Musal ko ci cat ak làmmiñ.
Bi jaahi Rasulullah.
Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sa yimɓe kala ko o waɗi.
Nee na lépp lu mu def rek.
E baawal makko faade e Allah.
Maanaam jëm ci Yàlla.
Yo ɓeydu.
Na ko dolli.
Ɗum bonata.
Nee na loolu du yàqu.
Yo ɓeydu.
Nee na lépp lu mu def rek na ko yokk.
Bonata.
Loolu du yàqu.
Kala ko o waɗi.
Nee na lu mu def rek.
O tinno e goonga. O daro e goonga.
Nee na mu góorgóorlu ci dëgg.
Politique.
Nee na politique.
Ene moƴƴi.
Nee na baax na.
Ko e hono ɓaarondiri e goonga.
Waaye na koy ànd ak dëgg.
Ene ɓaarondiri e maslaha.
Na koy ànd ak masala.
Woto hay gooto annde e ɓernde ma aɗa añi ɗum.
Nee na bul kenn xam sa xol ni da nga koo bañ.
So wayi noon.
Nee na bu melee noonu.
So Allah jaɓi.
Bu ci Yàlla àndee.
Yante duwuuji julɓe.
Mu ànd ak ñaani jullit ñi.
E duwuuji jibinaaɓe ɓe.
Ak ñaanu waajur yi.
Ko njaaɗon fof Allah fewna.
Nee na lépp lu ngeen dox rek Yàlla da koy defar.
Tinno, min njiɗmi ko tinnodiren koye mon.
Nee na dafa bëgg ngeen góorgóorlu ci seen bopp.
So ɗum yawti.
Nee na bu loolu jàllee.
Onon ɗo.
Yéen a ngi fii.
Wasta gooto mo jogii miñiraaɗo mo liggaaki.
Nee na am na ci koo xam ne di nga am sa rakk boo xamante ne liggéeyul.
Wonɗo jogiɗaa baaɗe mo liggaaki.
Nga am na ko jarbaat boo xamante ne.
E ko nanndi heen, ko nanndi heen.
Leneen ak leneen ak leneen.
Hay dara yawnaaki.
Nee na dara xeebuwul.
E nder darnde nde, so Allah jaɓi.
Nee na ci biir taxawaay ji.
So en dañii ko njiɗɗen ko.
Bu ñu amee lu ñu bëgg.
Ene waawi fof ma dañe heen.
Nee na am bëgg nañu lépp dinañ ci am.
Allah walla en.
Yàlla ñu
E tinno ɗon.
Nee na góorgóorlu.
Goonga mo kaalmi o jooni.
Nee na lu mu fi wax léegi dégg bi.
So gooto ne ayna gelooɗi mum, arabi gooto mbo ayna gelooɗi makko.
Benn arabi na muy sàmm ay gileemam.
Mbo jogii heen ngelooba, mbo horsini mbo no feewi.
Nee na am na ci benn gileem boo xam ne da koo bëgg lool.
O wirti ngesa janana hakkunde ndemoowo e gaynaako.
Waaw, nee na mu romb benn tool, toolu jàmbur la, muy diggante sàmmkat ak borom tool rek.
Ngelooba balli heen catal.
Nee na kii gileem bi daal di ci jël benn car ci biir tool bi.
Gorkaajo o mettini, ƴetti haayre.
Nee na borom tool bi daal di jël benn xeer.
Weddi ngelooba ba.
Mu dóor ko gileem bi.
O fii ba e hoore, ngelooba ba maayi.
Mu dóor gileem bi ci bopp, gileem bi dee.
Suka o ne sabu no wayi horsinde ngelooba ba.
Nee na xale bi tamit lu mu bëggee gileem bi.
Ƴetti haayre, haayre nde.
Mu jël xeer bi.
Weddi gorkaajo o.
Mu dóor ko borom tool.
Yani e hoore gorkaajo o maayi.
Mu dal ci bopp bi, moom tamit mu dee.
Ii, bone ngari ko. Jooni noon, ɓiɓɓe gorkaajo.
Nee na ñi nga xam te ne ñooy doomu borom tool bi.
Ngari njaggi mbo.
Nee na ñu ñëw daal di
Mbi mbo, aan ko aan wari ɓi baabi amen.
Ñu ne ko yow yaay rey suñu baay.
Ɗum noon min nawete haa to Amir, to e Umar ibn al-Khattab.
Kon dañ lay yóbbu ba ki nga xamante ne mooy Amir Umar ibn Khattab.
Mo ñaawa men.
Bu ko defee mu àtte ñu.
Maanaa o yoftono amen e maaɗa.
Bu ko defee mu daal di ñu fayul.
Kono noon min ñaawanta koye amen.
Waaye nag ñun du ñu àttal suñu bopp.
Ɓe leggini ɓe ngaddi.
Ñu daal di ko jël yóbbu ko ci Umar.
Ɓe mbi nden o ari haa o yotte botu Amir.
Nee na bu mu ñëwee ba egg ci Umar.
O ƴetti yeesoode makko. O ƴetti yeesoode makko.
Mu jël peñe bi.
O yeesi.
Mu peñe bopp bi.
O fiɗi hoore nde haa laaɓi.
Mu defar bopp bi ba mu baax.
O sowri wutte o.
Mu jël yére bi.
O ɓoorni.
Mu sol ko.
O jooɗi.
Mu daal di toog.
O fuɗɗi salminde.
Soog a nuyoo.
Ɓe mbi Umar wi ko ɗum woni?
Umar nee na lan la?
Sukaaɓe kaali waaqi o no yenirni haa gasi.
Xale yi daal di ko wax affaire nu mu demee yëpp.
Jooni noon min ngaddi mo.
Nee na indi nañ ko.
Ya yoftana min.
Dañoo bëgg pour nga fayul ñu.
Umar wi hatte.
Umar ne ko waaw.
Aan Umar wi aan ko aan waɗi ɗum?
Umar ne ko kon yow yaa def lii?
O wi ma haa kay.
Mu ne ko waaw, maa ko def.
O wari ngeloobam.
Mu ne ko rey na sama gileem.
Ɓerndam metti.
Man tamit suma Ne ko jël naa xeer bi dóor.
Min mi ƴetti hayre mi weddi moom. Ndeke yani e hoore.
Mu dal ci bopp bi.
Kanko ne o maayi.
Moom it mu dee.
Umar wi mbo wonaa aɗa anndi kam so neɗɗo wari neɗɗo e teyi warete.
Umar ne ko est-ce que xam nga ni boo reyee nit te yaa ko tey dañ lay rey?
O wi Umar aha kay.
Mu ne ko aha kay.
Mbele a jaɓi wareede e place gorko?
Mu ne kon yow nangu nga ñu rey la ci place góor gi nga rey?
O wi mi jaɓi.
Mu ne ko waaw, nangu naa.
O wi jooni noon hol kaalɗaa?
Mu ne ko léegi na lan nga wax?
O wi Umar.
Mu ne ko Umar.
Baabam maayi.
Mu ne ko sama baay dafa génn àdduna.
Ene acciri mi miñigelam tokosel.
Dafa ma bàyyi man ak sama benn rakk bu ndaw.
Jawdi amen ndi potndi roneede ndi.
Alal bi nga xamante ne bàyyi na ko te ñu war koo dond.
Enen toon koko ubba.
Moo ngi foofu dañ koo suul.
Ko min anndi ɗo waɗa.
Te man maa xam fu mu nekk.
Njiɗmi.
Ne dama bëgg.
Ko ndokkaami.
Nga may ma.
To koɗmi no woɗɗi.
Fu ma dëkk sori na.
Hay soko balɗe tati.
Mais fekkee ñetti fan.
Mi yaha toon.
Ma dem.
Mi yaltina jawdi ndi.
Ma génne alal ji.
Mi seedna juulɓe. Mi seedna juulɓe ceedo.
Ma daal di ko seedeel jullit ñi.
Mi resna jawdi ndi taw ko kanko jeyi jawdi ndi.
Ma jël alal bi dénkaane ko fekk sama rakk yi moo ko moom.
So mi arii noon.
Nee na fekkee ñëw naa.
Mbaron mi maana e place gorko o.
Ba pare nag su ma ñëwaatee ngeen may soog a rey.
Umar wi mo hatte.
Omar ne ko waaw.
Jooni noon sa yii a artaani.
Mu ne boo demee ñëwoo nag.
O wi so mi artaani.
Mu ne fekkee ñëwuma.
Umar ɗum noon, Umar wi mo.
Umar ne ko.
Ƴeewee dental ngal.
Xoolal ci mbooloo mi.
Kala jonɗo mo.
Ku la ci doy rek.
Waɗ ma garanti.
Mu def la garantie.
Aha. Sa araani noon.
Nee na bu fekkee ñëwoo nag.
Baɗɗo ma garanti o.
Ci la garantie.
Ko on warete e place.
La ñuy rey sa place.
O ƴeewi, o ƴeewi, o ƴeewi.
Nee na mu xool mbooloo mi, xool.
O yii sahaabi gooto.
Mu gis benn saxaabi yi.
Ene jalba annoore.
Nee na mu gis saxaabi benn leer baa ngi ci kanam bi.
Ene wiya Abu Zarril Ghaffari.
Ñu koy wax Abu Zayd al Xafaari.
Zarril Ghaffari.
Abu Zarril Xafaari.
O wi ko oɗo.
Mu ne kii.
Yoni mi.
Kii moo ma doy.
Njiɗmi waɗa mi garanti.
Kii laa bëgg mu garanti ma.
Ɓe mbi Abu Zarri ko mbiɗa?
Ñu ne ko Abu Zarri lan nga wax?
O wi mi jaɓi.
Mu ne ko mu nangu naa.
Ɓe mbi jam.
Omar ne ko waaw.
Njaɓa mbaɗa neɗɗo garanti.
Nee na nga nangu def nit ki garanti.
Taw so artaani mbareɗa.
Ñëwaate yow ñu rey la.
O wi haa kay.
Mu ne ko ah kay.
O ƴeewi dental ngal fof.
Xool na mbooloo bi yëpp.
Ko miin yoni mbo.
Man maa ko doy.
O suɓiima kam e dental ngal.
Tànn ma ci mbooloo mi.
Mi jaɓiri Allah e Nelaaɗo.
Mit nangu naa ci Yàlla ak Yonent bi.
Tawi fof ko Allah hoddiri ɗum.
Nee na lépp lu ma ci fekkee dama xam ne Yàlla moo ko dogal.
Umar wi mo ya.
Umar ne ko kon demal.
O fokkiti.
Mu daal di dem.
O woni toon.
Nee na mu nekk fa.
Balɗe ɗiɗi.
Ñaari fan.
Ñande tataɓiire nde.
Nee na ñetteelu fan.
Ɓe njuuli takkusaan.
Ñu julli takkusaan.
Ɓe mbi, "Haa."
Ñu ne ko, "Ah."
Kanko de o artaani taw.
Moom de ñëwaatul ba léegi.
Mawɓe en heen, na Abou Zarri, so araani haa naange muti de ka baratan.
Ñëwul ba jant bi soow.
Nde kam an amdanani ɗum hoore ma.
Ñu ne ko, "Ah, yow yaa ko defal sa bopp."
Ɓe kaala, ɓe kaala, ɓe kaala.
Ñu ngi wax di wax di rek.
Haa naange mahi mbuuɗu.
Nee na ba tuuti moo des jant bi daal di soow.
Ɓe coyni suka o ne ara.
Nee na ñu daal di seen xale bi day ñëw.
Waɗi haw yetti.
Nee na mu ñëw ba egsi.
O salmini dental ngal.
Mu nuyu mbooloo mi.
O salmini Amir.
Nee na mu nuyu Umar.
O jooɗi.
Mu toog.
Yimɓe ɓe mbi, "Eskey."
Nit ñi daal di wax, "Eskey."
Amir wi kanko suka ɗo de ari.
Amir Umar daal di wax ni, "Ah, moom de ñëw na."
Jooni noon onon waranaaɓe baay mon ɓe, holi ko kaalɗon?
Yéen ñi nga xamante ni moom moo rey seen baay, lan ngeen wax?
Sukaaɓe ɓe mbi.
Xale yi daal di wax ne.
Minen de.
Nee na ko ñun de.
No waɗiri ni o huuɓni aadi.
Nee na geste bi mu def, bi mu demee tamit dafa ñëwaat dellu si.
Min jaafori mo ba Allah e Nelaaɗo.
Jéggal nañ ko te Yàlla tax Yonent bi.
Min jaafori mo ba Allah e Nelaaɗo.
Jéggal nañ ko te Yàlla tax Yonent bi.
Umar wi ɗum noon.
Umar ne comme loolu nag.
Njehee ngaddanee kam e baytal maali hasaabu nanngam.
Mu ne dem leen ci baytal maal ngeen indi ma alal bi ci nangam.
Ɓe totta sukaaɓe ɓe.
Ma jox xale yi.
Sukaaɓe ɓe mbi Umar.
Xale yi ne ko Umar.
Min jaaforima Allah kadi.
Du ma leen jéggal, dama leen jéggal te Yàlla.
Min ittane e baytal maali kadi min totte.
Nee na jarul ngay julli ci baytal maal di ñu jox.
Nden tawa ko yaafuya amen o heɓaani ɓerɗe amen.
Kon bu ñu jëlee alal jooju dafay mel kon luñ ko jéggal egg suñu xol.
Min jaaforima Allah.
Loolu baal nañ ko te Yàlla tax.
Ɗum noon yo Allah wallu en.
Mu ne kon Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Yo Allah wallu en.
Yàlla nañu Yàlla dimbali.
Tinnoɗon.
Nañu góorgóorlu.
Ay neɗɗo.
Nee na nit.
Ko dowlo. Neɗɗo ko laamu.
Nee na nit ab buur la.
Neɗɗo ko nguur haa timmi.
Nee na nit ab nguur la ba mu mat sëkk.
Allah waɗaniima machine aji ɗi ne nder ma.
Yàlla defal na ay machines yi nga xamante ne moo ngi sa biir.
Iɗi liggo.
Nee na machine yaa ngi liggéey.
Ɗo ɗo.
Nee na bopp bi.
Ko Macky Sall.
Nee na mooy Macky Sall, maanaam exemple.
Oɗo.
Nee na xol bi.
Ko premier ministre.
Nee na mooy premier ministre.
Kono ko kaangaɗo noon.
Waaye premier ministre bu dof la.
Fittaandu.
Mooy bakkan.
Fittaandu.
Nee na bakkan.
Koko weli mo tan o yiɗi.
Nee na lu ko neex rek la bëgg.
O anndaa goɗɗum de.
Nee na bëggul leneen.
So welaani tan o alaa heen.
Nee na lu neexul moom nekku ci.
Ɓeeɗo.
Nee na loxo yi.
Ko ministère nelete.
Nee na ay ministres yu ñuy yónni la.
Koyɗe ɗe.
Nee na tànk yi.
Koko nelete.
Dañ leen di yónni.
Ko président o nelata.
Nee na président yi moo leen di yónni.
Gite ɗe e noppi ɗi.
Nee na li nga xam ne mooy bët yi ak nopp yi tamit noonu la.
Gouvernement o timmi.
Fof timmi. Tinnoɗe koye mon.
Inchallah.
Sukaaɓe tinnoɗe.
Xale yi góorgóorlu suñu bopp.
Allah darniima.
Nee na Yàlla taxaw.
Oɗon mballondira.
Yéen ngi jàppalante.
Sabi Allah.
Yàlla.
On dañii mo mballondirɗon sabi Allah.
Ngeen dimbalante.
Tinne njaggondiron onon fof.
Ngeen jàppalante.
Allah walla mon.
Yàlla dimbali.
Onon fof.
Nee na yéen.
O rokka mon kattanɗe.
May leen kattan.
Mbaawon.
Ngeen mën.
O rokka mon kattanɗe mbaawon.
Nee na may leen kattan.
O ɓeydana on.
Mu yokkal leen.
O ɓeydana on.
Mu dolli leen.